Mbàkke Bari dàbbaliyaat nañ buum ca boy boy ba di wane ni dañoo ñàkk am ndox bu yàgg ba léegi. Ñi di wax 5 at, ñi di wax 6 at, ba tey jii mënuñoo am ndox. Tey jii nag xëy nañ départ foofee ca bayal boobee ca Mbàkke Bari, yor seen ay buron, topp mbedd yi di wax ni ndox lañu bëgg ak forage. Dem nañu ba biir Ndindi, ñuy wër mbedd mu nañu jaar fa. Jot nañoo baare sax tali ba as ndiir laata ñuy wutali kër Serigne Cheikh Thioro, député la ci Assemblée nationale bu Sénégal, teewal leen fa. Tax na ñu yuuxu ca moom ngir mu wutal leen am ndox, ndax kët am nañ ay jafe-jafe ngir mën a naan am ndox.
Jënd nañ ndox ba sonn. Ñi am doole mën a jënd seetaan na ndox, ñi ngi jënd seetaan ndox. Ñi ko Yàlla dogal ñu mën a jënd ay 20 litres ndox, ñu ngi koy jënd. Waaye xoolal jamono ji nit ñi nag, gis nañ ñu dugal fi ay ndox, waaye nit ki may ko jënd, jàngal ko nu ñuy napp dafa gën. Nañu dimbali leey war a sóoli, defar ñu ab forage. Taxawal nañ fii ab forage da dañ ko fiy def bu yàggutoo mbaay. Lan moo tax forage boobaak léegi mënta teg? Jafe-jafe Mbàkke ba dara lu dul andi ñu war ñu fi andil ab forage. Saafara lu dul forage. Forage bii ñu taxawal, nañ ñu ko dimbali leey war a sóoli, yeggale ko, jafe-jafe Mbàkke Bari mën a saafaru. Xale yi jàngatuñu, mag ñi sonn nañ, nit ñi liñ yoroon lépp def nañ ko ci ndox. Te màggal Tuubaa gi suñu diggante ak màggal bu weer daanaka moo ci dopp. Nañ ñu dimbali lay war soli, jafe-jafe Mbàkke Bari ci ndox bi ñu saafara ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa loolu.
Jot nañ nag ab xabaar ci ngeexol nag muy wax ni Serigne Cheikh Thioro ma ngay bënn ab forage foofee ca ginnaaw këram ngir soulager askan wa ñu mën a amum ndox. Ñii di wax ni mini forage la, këram ak kër yim taqaloo rek la mën a lijjanti. Am ñuy wax ni forage ba dana mën a jox waa koñ ba ndox mu doy sëkk. Loolu itam des na def ay gëstu ñëwaat yi ca na mu gën a rafetee. Mourtala Gaye fii ci Touba Ndindi ngir As-Samadiyya.